Yéen a ngi déglu CS Buzz, xibaar yu wóor te leer fii rek ngeen koy amee. Di leen ñaan nag surtout bu leen fàtte di abonné, di laal cloche de notification bi pour que xibaar bu dugg rek kenn mën si njëkk a jot.
Ñëwaat ak yéen ci seen CS Buzz. Tey nag dañu ñëw ci projet Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Lan moo tax ñu war a ñëw ci projet bi nga xamante ne nii mooy diggante Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko? Mooy ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang dafa nekk koo xamante ne ni dafa mel ni lim bëggoon ci projet bi bu amul 100% it benn côté bi am na ko, muy diaboliser ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko ak li nga xam ne mooy ndaw yi nga xam ne dañ koo sopp te yaakaar ko. Parce que bu defee conférence de presse xëcc ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf, nga xamante ne nii lu mu waxalut ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko daf ko fàtte. Tey ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ci dem indi ko ngir ñu nekk fi, lu ñu waxut Ousmane Sonko dañ koo fàtte, traité ko fenkat, lu ne ñu wax ko ko. Kon dafa mel ni Sénégal war nañ see taxawaat, ndax buñ demee ba tey lépp loo xam ne mooy économie li nga xam ne moo di Sénégal lépp dara doxut ci dara dudut pour bëgg a tuumaal kenn ki pour di ñu bàyyi ko, te xamuñ ñi fa nit di bëggee nit mënu faa egg mbay yàq, parce que loolu Yàlla moo koy dogal. Te président Ousmane Sonko dafa am nu mu dikk ñi nga xam ni moo di ndaw yi ko topp, kon loolu munta tax ñu diaboliser ko. Ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ci état bi, li ñu war a def mooy jéem a liggéey ba askan wi bëgg leen comme ni ñu bëggee ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Yaakaar naa seen président kii di Macky Sall sax am na ci benn audio bu ma gis fan yi muy circuler, mi ngi ko ciy wax, mi nga xamal leen ni leen askan wi bañu ñu, maanaam dañu jéemu te tafu ci ñoom, maanaam dañ leen wër te gën a jege, gën a xam li nga xam ne mooy seen soxla. Kon loolu war na leen a yee, ñu war a xam ne ki nga xamante ne ni mooy askan wi nekkuñu fi ma Samba ma Demba. Bis boo defee la tax ñu bëgg la, dinañ la bëgg. Kon askan wi nekkaluñu fi ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wala kii di Macky Sall. Mais nag bu leen fàtte kii di Wally Seck génn na clip bu bees tàq, na ngeen dem seetaani ko, enjoy ko, te ngeen xool ba xam Wally lan la wax ci clip bii nii mu génne.